Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Liggéey ji dem na bitim réew uti xam-xam, dem na uti bitim réew uti doole, ñëw waaye nag ubbi benn affaire boo xamante ni fii ci Cambérène, muy salle de musculation bu mag. En tant que Franc doomu Parcelle, en tant que Franc mbëru dëkk, mbëru réew, tey lan nga mën a wax ci li nga xam ne moom la Yanda def?
Waaw, d'abord, avant tout, xam nga dañ koy wax jërëjëf, parce que loolu mu def lu nice la, comprendre nga? Tey moo na dem bitim réew liggéey, jël xaalis am fenn fu mu ko investir. Kii mu ngi wan ni kii fàttewul sport, comprendre nga? Aussi tam mu ngi wan ni ay fu mu ngi jox beneen conseil ay raxam pour ñu gën a góorgóorlu. Ñëw na ba fii ubbi ñu fi salle, loolu la rek. Xam nga di ko wax affaire bi mu def rafet na, yàlla na ci yàlla def jàmm, yàlla def ci barke waaye.
Gora Sock, Fils de Balla, ku ne xam na ne sa digganteeg Gora Sock, mais ngeen am combat boo xam ne àdduna Sénégal gépp moom la ñuy waaj, ñu siy gërëm Jamaïcain. Tey lan nga ñuy wax si combat boobu, noo leen koy waajee?
Waaw, waaj nañ ñu war a waajee. Fils de Balla champion la, Gora champion la, comprendre nga? Ñu ngi xaar ba dimanche, incha Allah yàlla may ñu ndam. Lu ñu war a def yëpp def nañ ko. Bu dimanche, incha Allah, dinañ am mu góor ni ñu ko war a def, ni ñu ko war a ëmbee, yóbbu ko, yàlla may ñu ndam bu soobee yàlla.
Sa digganteeg Lac de Guiers, foo leen si toll?
Nee naa ko fu mu toll nii, bu bëggee promoteur bi may dégg makan, bu ma fay dara, lu ma war a fay yëpp na ko jox.
Nga ne?
Bu ma fay dara, lu ma war a fay yëpp na ko jox.
Ban?
Wuy ma, bu ma fay dara, lu ma war a fay yëpp na ko jox.
Na ko jox Lac de Guiers.
Waaw, yàlla na góor, yàlla na ko yàlla may ndam ak mbëru Parcelles yëpp.
Fa bëre bëre si kawam, loolu mooy avantage Gora Sock si combat bi.
Avantage Fils de Balla nag, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, mais du ma ko wax nag. Góor laay ñaanal daal, suñu mën defal ko ndam. Xam naa daal su ko tegee si yoon, suñu borom mën na ko defal ndam. Waaw, mbër muy bëri si ngemb, da ngay bëre bañ mu jàpp la, nga bëre moom ci ay loxo. Soo ko defee rek mën nga ko egg foo du ko bëgg vraiment. Te góor dañ ne ay coono ba pare, bàyyi fan la, jàmbar la, yàlla na ko yàlla defal ca defal ko ndam ci barke Cheikh Khadim. Waaw.
Waa Guédiawaye nag nee nañ yamoo leen leen.
Waaw, loolu waxal ne rek, xam nga muy géej waaye Parcelles ñëpp benn lañ, parce que ñun ñëpp ñoo bokk lamb ji. Nañ ko rafetal rek, lamb moom dañ bokk loo xam mënuñu ko séddoo. Fils de Balla champion la, Gora Sock champion la, ay nawle lañ. Ku si daan tamit da ngay dem, mais dañuy ñaan Gora yàlla defal ko ndam. Mais vraiment pare na, fekkee coono, ah, yàlla day fay coono de, pare na de, pare na bu baax a baax.
Xar kanam bi Gris Bordeaux ak Balla Gaye wane keroog, nan nga ko gisee?
Waaw, vraiment ñoom dañ leen di féliciter, parce que ku mel ni Gris def 25 ans de carrière, Balla Gaye def 17 ans de carrière, bëri bëri bu mel noonu. Maa ngi dégg ne ku nekk di wax, mais vraiment xeex nañ, bëri nañ. Xeex am na fa, bëri am na fa. Maa ngi la doon wax ne la combat bi day commencé xeex, mais ci bëri lay jeexee. Gris nag avantage am ci xeex bi la waroon nekkee. Bi muy touché Balla ba Balla reculé mel ni ku kaw dugg, boobu da ko waroon harcelé. Su ko dóoroon beneen su siggi sax mun na ko bëgg mu jaaxal, mais boobu dem ni Gris dafa mel dafa xaw a sonn, loolu moo tax quoi. Waaw, mais Balla tamit bëri bi teg na ko si yoon, ñoom ay jàmbaar lañ quoi.
Ñoom ñaar li ñu bëree teg nañ ko ci yoon.
Non, bëri bi ni ma ko gisee, xeex nañ, bëri nañ, te vraiment teg nañ ko si yoon. Lamb ji nag, lamb ji dem ba 14 minutes si ay ponkal, loolu yombul. Xeex nañ ba ku si nekk jël ay coups, maanaam ku si nekk mënu nga daan sa morom, mais ndam suñu borom moo ko joxe. Ñaar ndam mooy dugg, mais benn mooy génn. Yàlla Omar Sakho ko Balla, ñu ngi koy félicité te encore sa Gris Bordeaux.
Lamb ji jeex, classe bi bari, ñii di classe côté Gris Bordeaux.
Waaw.
Ah, ñii di classe côté Baye Ndiaye, yooyu tamit noo ko gisee?
Non, rafetul, parce que lamb ku jël combat rek moo la bëgg, moo la gën a bëgg ndam. Waaye parce que ndam suñu borom a ko joxe, mais lamb lu ci am solo mooy fulla ak fayda. Nga summeeku ñu ne def nga am nga entraînement. Gris ku ko xam-xam ni champion la, ba pare professionnel la ci lamb, ba pare tamit nit ku baax la. Vraiment dañ na ay coono te tamit jàmbaar la. Moom sooy seet fii li mu egg si lamb, mérite moo ko fa yeggal ak entraînement am. Mais li ma koy wax rek mooy mu gën a yokk entraînement yi, parce que song ba mu doon def, entraînement moo ko doon may. Maam fu mu nekk nii, su jugee si semaine bii di ñëw, dafa war a tegaat ci affaire yi, nekkaat ci entraînement yi, parce que mën na naa mat combat, parce que Gris du mag, Gris du mag, sa champion la, ba pare jàmbaar la. Non, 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 nit kenn du tooñ sa morom, parce que lamb kenn xamul. Waaw, tey day nekk tuuru kii, suba mu nekk tuuru këre, muy Balla muy Gris, ñoom dañ leen wax gàcce ngalama, parce que ay kilifa lañ ci lamb. Indi nañ fulla, indi nañ fay, kenn dawul nag, war nañ fulla fayda. Ndam nag suñu borom a ko jox.
Gris Bordeaux potentiel adversaire am kan?
Gris mën na bëri ak Ama Baldé.
Loolu dina neex.
Combat bu neex la, ñoom ñaar ay pied droit lañ. Gris Bordeaux, Lac de Guiers tamit combat la. Gris dafa bëri adversaire.
Ama wax nga dëgg, ay pied droit.
Non, combat bu neex la, Gris Ama, Gaston mën na ko taxawal wala keneen mën na ko taxawal, combat bu neex la de. Oui, te day fees del arène nationale, ñaari champion lañ.
Ñaari pied droit bu ñuy xeex.
Dañuy njëkkante de. Gris nag moo daan xeex, waaye xam naa dañuy njëkkante, parce que Ama dina bëgg tànk Gris yi. Mun na xeex fekk ni mu defoon Tapha Tine lay bëgg quoi, mais xam naa Gris dina ko tëru xaar ko.
C'est la première fois ñu gis mbër jàpp tànk.
Waaw, mosuma ko gis ci àddina. Eumeu Sène ko fi defoon te dafa rëcc, mooy seen deuxième combat bi, jël na ko Gris bi fu resu. Mais moo lay wan ni Balla Gaye bërekat la, ba pare tamit ndaanaan la. Vraiment ñoom ñaar dañ leen war a féliciter pour encourager leen. Man de maa ngi encourager Gris, di encourager ba di féliciter Balla. Ndam suñu borom moo ko joxe, mais lamb lu ci am solo mooy fulla ak fayda. Te combat lourd am xeex am bëri, ci combat bi lañ ko gisee. Vraiment ñoom ñaar, chapeau pour ñoom ñaar.
Kontaan naa ci.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, di leen ñaanal ci Lutte TV, suñu Borom defal la tawfeex ak yokk wér ci barki xasida yi. Waaw, Yàlla na ko sëriñ bi defal barki Cheikh Khadim.
Ñu nekk ak coach. Waa ji bare ñu nekk ak coach Lato. Coach, ñu leen nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey ngeen waaj combat bu am solo bu décisif ci combat sa poulain Gora Sock. Nan nga ko gisee état physique?
Waaw, macha Allah, liggéey nañu lu ñu nar a liggéey ba pare. Ñaan Yàlla dimanche jot ñu appliqué lu ñu liggéey, loolu rek la daal.
Mais mu bëri adversaire boo xam te ne xale la comme moom, nekk ci dynamique, est-ce que xam ngeen ko bu baax?
Ku ñuy jox cër la. Fils de Balla, mbër bu ñuy jox cër la. Man mi sa bopp, mbër bu ma respecté la, parce que athlète la di champion. Man ma yor champion ma tamit muy Gora Sock. Ñu nar a jogante ñoom ñaar, ñu nar a def fair play, ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Gora jóge woon ci blessure bi njëkkee jàpp combat bi, actuellement mën nañ jàpp il est à 100 % de ses capacités wala?
Waaw, blessure bi amoon na, mais sant nañ Yàlla bu baax, faju na, wér na. Fi mu nekk nii, lu si des mooy jogante moo si des.
Mu nekk athlète boo xam te ne ndaanaan la, mais gëj na bëree. Est-ce que manque de loolu mënu ko andil manque de repère?
Non, gëju Gora gëjul bëre, gëjul bëre, yéen a gëji quand même. Gora gëjul bëre, nañuy wax de dëgg, mais sport la. Mais l'essentiel, waajal nañ ko nu ñu ko waajee comme yeneen combat yi. Li ma koy ñaan mooy dal ak teey. Fils de bu respecté Fils de Balla, parce que mbër la ko moom, day uti ñuy uti, il faut mu respecté ko, jox ko cër, mais si biir cër bi il faut mu indi caay-caay.
Est-ce que travail nga loolu ci moom?
Waaw, parce que def naa ko si moom, il faut mu am caay-caay, mbër day am caay-caay, waaw.
Ñu bëri naan Gora safara bi dafa des, loolu la ñuy wax.
Non, xam nga mën nga sedd fi dem laa ba génn caay-caay, loolu mu sport la, moo demee noonu. Mën nga sedd fi dem laa ba génn caay-caay. Man li may ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam rek, loolu rek laay ñaan Yàlla.
Xale bi muy bëri la moom, bandi géew lañ ko wax, boo ko agressé wul doo ko daan.
Waaw, na doon bandi géew, man ma doon caay-caay, loolu rek la.
Coach, ma am benn combat am te ni weesu na, muy diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Critique yi bëri seen côté. En tant que technicien, noo jàngatee combat bi?
Man combat bi waxoon naa ko bien avant, nee naa combat bi ku ëpp cardio yaa moom làmba gi, te loolu moo si feeñ. Cardio rek moo daan Gris Bordeaux, parce que amatul cardio te gëj na bëri si làmba gi, tànk yi chargé na ndax déplacement yi, parce que arène nationale de suuf si dafa diis. Boo tàmmul di déplacer lu bari, latéral di bouger di bouger, da nga dem ba sa tànk day chargé. Loolu moo gën a wàññi Gris Bordeaux. Mais Gris Bordeaux, c'est un grand champion, mais xëy na loolu noonu mënoon demee, na yokkaat liggéey bi, dese na si làmb gi ba léegi.
Par rapport ak seen état de forme yi, critique yi bëri na ci loolu, noo leen gisee?
Waaw, mais ku si nekk, c'est normal, c'est état de forme. Am nañu xaalis léegi, il fallait que ñu jël poids, loolu mënul ñàkk. Tey nii yow boo yoroon xaalis da ngay ker, boo doo yeewu 4 heures du matin, doo yeewu 5 heures du matin, da ngay bàyyi ba ker gi sedd nga doog a daw nànk. Loolu sport la, ñoom ñaan ñëpp Yàlla da leen tàccu, door ñuy coono yenn coono door ñu ko defeti, loolu rek la, mais du dara, mais ay champion nañu.
Mais ñu bëri naan Balla Gaye forme bi mu andi nii war ko andi contre Boy Niang, est-ce que partagé nga avis boobu?
Parce que Balla liggéey na si combat bi, liggéey moo ko am loo ndam loo nii, ndam bi mu am ni liggéey moo ko jox, parce que dafa liggéey cardio gu bari, def contact gu bari, moo ko indi loo nii. Mais Balla Gaye boo amuloon contact du egg si fii. Dañuy wax ne dëgg, man sportif la, du dëgg. Balla cardio moo ko indi loo fii mu am ndam lii, parce que dafa liggéey cardio lu bari, loolu moo ko sauvé si combat bi. Dafa Balla dafa bëgg Gris cardio, loolu rek la.
Contre Boy Niang war na yokk cardio bi wala lan nga gis loolu la war a yokk?
Loolu moom xam na ko baax, dafa nar a yokk, parce que Boy Niang mbër la comme moom te champion la. Su bëggee daan Boy Niang, fu mu liggéey lu bari bari pour daan ko. Waaw, bu ko defee rek day daan Boy Niang, mais bu ko liggéeyul du daan Boy Niang. Il faut muy yokk liggéey bu baax, te Boy Niang tan na sóoraale Balla, bu mu ko xeeb, na liggéey moom tamit lu ëpp su bëggee daan Balla Gaye. Waaw, loolu rek la. Champion, maa ngi lay ziar. Waaw, jërëjëf champion.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay,